La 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 ilaha illallah. Waaw la Maam Sey Njaay. La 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 ilaha illallah. Yal na ngay maam la Maam Sey Njaay. La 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 ilaha illallah. Waaw la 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 ilaha illallah. La Maam Sey Njaay. La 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 ilaha illallah. Maam la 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 ilaha illallah.
Liggéey baa ngi nii muy ndog yi nga xam ne 20 fan ci weeru koor da koo baaxoo, ànd koog rijaal yi, ànd koog i bokkam, ànd koog i xaritam, ànd koog i soppeem, ànd koog képp ku ko amal njariñ. Tey jii ñëw na tey jàpp ci bis bii. Bernde yi nag moo nekk nii fa tabarakallahu Mbàkke, xeeb nañ ko lool, boole koog ay naanu, boole koog nag addiya ju toll ci 100,010.
Lii moom lii moo ànd ak 40 ganaar yi liggéeyu koor gi gannaaw bañ demee si Muntaxa Sëñ Musaa ba noppi.
Nee na lii moo toll ci liggéey bi nga xam ne moom mooy ànd ak 40 ganaar yi, muy 40 ganaar yoo xam ne gannaaw bi ñu joxee Sëñ Muntaxa ak ñi ngi war a jox ba noppi 2 419 000.
Lii nag moom Cheikh Daouda Ndour moo ko boole ci liggéeyu koor kii yi togg gi tey muy 100,010, 550.
Nee na lii nag ndog yi nga xam ne moom laay def at mu jot muy 20 fan ci weeru koor, Cheikh Daouda Ndour da cee jaayante 100,010 moo nekk nii Mbàkke ànd ak togg yi. Léegi nag Mbàkke nee na daayira Mafatihul Bichri bii na nga leen dolli ñaanal bu baax, ndax ñoom it lu muy yëngu, lu ñuy taxawal, lu muy jéem, lu muy naal, lu muy niisër ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, bu gëstoo ànd ceeg moom ñoom. Kon nag nee nañ mi ngi leen sant bu baax ci sa taxawaay, sant leen bu baax ci lii nga xam ne Mbàkke yaa ngi koy liggéey Sëñ Tuubaa, ndax moom Cheikh Abdel Bachir nee na liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey Sëñ Tuubaa moo kii rakkam ak cheikh yi danoo fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Ndax ku xam Sëriñ Cheikh Mbàkke imam bu màggal jotee mu yëkkati lu mat 10 million joxe ko, moom mii mu ànd koog taalibe yi, tey jii mu indi lu mel nii, seen sëñ dan famille ñoom di joxe, sëñ Maxtaar ñoom di joxe, kenn ku ne loolu yaa ko ji Mbàkke kër sëñ Basiiru, yaa ko liggéey Sëñ Tuubaa, yaa ko liggéey Sëñ Abdou Xafoor Maam Mor Jaara, ba tey dañ la ko war a fay. Ndax Mbàkke Cheikh Mor Cissé mii barki di démb këram laa fanaan, nee na Cheikh Moussa Mbàkke imam mu sa bëgg yére, mu sa bëgg dàll, mu sa bëgg dara, dundub Sëñ Abdou Xafoor bi moom sëñ Moussa Mbàkke imam moo ko daan bay ca Poroxaan di ko jox Sëñ Abdou Xafoor ak njabootam. Moom mii toog naa mu ni ma sama sas wi nga xam ne moom la ma sëñ Basiiru, moom la ma sëñ Moussa Basiiru daan sas, toll ci 30,000, maanaam toll ci 3000, ma di ko def ba benn bis ma yokk ko def ko 10,000. Nee na keroog sëñ Moussa Basiiru dafa ni bëri di dugg ci biir néeg bi, su mi yëre bi mu julloon jox ma ko, ni ko jàmbaar nii rek lay mel. Moussa Mbàkke am yow mii jàmbaar nga. Kon tey lii ñu koy defal ñun danoo ñaan Yàlla di ko fay, moo ko lebal njabootu Sëñ Tuubaa. Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér. Mbàkke sa njaboot gi ñu ngi wan yoon, sa njaboot gi wan nañu yoon woo xam ne buñ ci jaaree rek jariñu. Waaye Mbàkke ñaanal ñu bari xewal, Mbàkke ñaanal ñu wér te mën a liggéey Sëñ Tuubaa. Waa kër Njaga Mbay yi li ñuy yéene sëñ Bass man xam naa ko, bëgg nañ sëñ Bass de, jàpp nañ sëñ Bass te tee nañ ko te jëm Yàlla ak jëm Sëñ Tuubaa rek a tax. Kon Mbàkke ñoom mooy seen cër, tee nañ ko ak jàngkat yi.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla nag, julli ci yéen, sant sang-sang yi, ñoo ngi sant ñëpp, ndax liñ naan ku lim jum rek wala doo matal mbaam ngoo ko fàtte. Mais nag comme dafa am ñoo xam ne aussi dama ànd ak ñoom te doomu aadama dafa mëtadi. Mbokk yi, wax leen jërëjëf Serigne Touba. Jara am sëñ Moustapha Mbacké am.
Jaara am sëñ Moustapha Mbacké imam. Jaara am sëñ Moustapha Mbacké imam. Jaara am Cheikh Moustapha Mbacké imam.